Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
على المصطفى خير البرايا بربي تعالى زير لمن فضله بادر. لقد جاءكم قد جاء من الله ذي العرش العظيم. لقد جاء في القرآن على أنك ليس. لقد جاءكم قد جاء من الله ذي العرش العظيم. لقد جاء بالقرآن تقدمك المدى. لأنت الذي أتيت وآدم بين الماء لكل من الأخيار وما كان لعبد الله إهاب لكل من سادات ولكن جاء لئن جاء بالهيا فنالوا بك اللايا.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi soññi mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi nga xamante ni ñooy taalibe Serigne Moustapha moom Serigne Saliou, di woote fii si am xolum gerte tableau Soxna May, di si woo mbokku taalibe yëpp, di si woo ñëpp rek, ñëpp ñëw fi sant fi liggéey bi sëriñ bi. Waaw, ñoo ngi fi woo ñëpp rek. Waaw, ñoo ngi si woo ñëpp. Kon ñoo ngi si woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, kon ñoo ngi si woo jigéen ak góor ñëpp, mag ak ndaw. Waaw, jërë ngeen jëf. Mooy Serigne Tafsir di taalibe Serigne Moustapha moom Serigne Saliou, doon jàmbaar joo xamante ni bii ànd na ak Serigne Saliou ba Serigne Saliou gërëm ko, mu ñëwaat jokkaat Serigne Moustapha, waaye gëm ko gëmin woo xamante ni bii yëmulu ko dara. Liggéey bi mu commencé koroog ajuma ba tey delloowaatu këram. Wax dëgg Yàlla, lépp lu métti lu ne moo ko jiite, moo ngi nii Serigne Tafsir. Kon ñu jox la nga soññee si liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Gueye, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di nuyu ak a siyaara mbokki taalibe bi nga xam ne ñooy déglu sunu kaddu. Waaye li jiite si nuyoo bi ak siyaara bi, Cheikh Moustapha Al Karim moom Serigne Saliou, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te gën ko wéral te kàttanal ko ba ni mu yéene liggéeyal Serigne bi lépp mu def si lu ko njottam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu ak a siyaara nag mbooleem koo xam ne rek taalibeb Cheikh Moustapha nga, ak mbooleem koo xam ne soppeeb Cheikh Moustapha nga ci liggéey bi muy sant di xolli jiwu Xelcom bi. Kon ñoo ngi ci woo mbokki taalib yëpp nag, képp koo xam daal da nga ne Cheikh Moustapha jox naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, sunu kàddu gi soo ko déggee ñoo ngi lay soññi ci xolli liggéeyub sëriñ bi. Képp koo xam ne da nga ne da ngaa sopp Cheikh Moustapha ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ñoo ngi lay soññ ci liggéey bi. Dama nag ñun bi ñuy joxe suñu bopp dañoo juum, ndax dañ ne sëriñ bi jox na la suñu bopp àdduna ak àllaaxira, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Waaye day mel ne bi sëriñ bi diglee ñu néew ñoo wuyu si. Dama nit ku nekk mën naa ñàkk lu nekk di doxi soxlaam, Waaye saa su ñàkkee ak ruwam rek day faatu, te roogee jox Sëriñ Tuubaa ko te kon suñ lépp Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Liggéey bi nag ku ci ñëw mu dox, ku ci ñëw mu dox, waaye fas yéene bokk ci ñi koy doxal nag, loolu moo ëpp solo. Kon daal ñoo ngi siyaaraat bu baax nag, di ñaan daal képp ku ci teew ba ñaqal ci sëriñ bi, lépp looy séentu tey ak ëllëg, Yàlla su ma defal lu kaw sa njort. Kon ñoo ngi fàttaliwaat nit ñi fi liggéey bi nekk, muy asalem tabla Soxna May. Képp koo xam ne da ngay ñëw rek, da nga ñëw ba corniche Belal, soo duggee ci oto yi jëm Aliya, boo nee tabla Soxna May rek asalem, foofu lañ lay wàccee. Waaye nag mbokk yi donga yi nga xam ne suñ boom moo defoon tawfeex, tànn nañu boole ñoog Sëriñ Saaliwu, biñ ñëwee ba gisuñ sëriñ bi ci saayir, ñu topp ay doomam. Kon ñoo ngi woo si njiitu sëriñ Abdou Ndiaye mais xam ne dañ ne mooy donga yi Sëriñ Saliou Mbacke yëpp. Ñoo ngi koy woo ak mbooleem jëwriñ yoo xam ne moo ñoom dañoo ànd liggéey sëriñ bi. Ñoo ngi leen di woo ci liggéey Cheikh Moustapha bi. Képp koo xam ne saa bu sëriñ bi wootee luñ jàppoon dañ koy bàyyi wuusi la. Kon bépp dongo boo xam ne suñ kàddu gi yaa ngi koy dégg, liggéeyub Cheikh Moustapha bi ñoo ngi la ciy woo. Loolu rek lañu amoon ci lañ ci tënkaat. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci barkeb sëriñ bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di tub bu baax a baax ci kàddu gi ñu jël. Di kàddu yi nag, xam naa kàddu di soññee la, di fàttali liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk, muy xolli gerte jiwu jëm Xelkom, di ko def ci ndigalu Serigne Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké. Waaw, di wax ne nag gerte gi nag gerte jiwu la goo xam ne Xelkom la jëm. Bépp murit boo xamante ni am nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñoo ngi la ciy woo, rawatina suñ mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ ko daa àndal. Di ko fàttali ñëpp rek, di ñaan képp ku ci digg tamit Sëriñ Tuubaa nangu la sa taalibe, te lépp loo fi jëf Sëriñ Tuubaa nangu la ko, te laqal la yiw yi foo xamante ni yàqu dafa àgg. Waaw, di sant bu baax a baax nag waa télévision Khelcom 221 TV, seen liggéey rafetlu nañ ko lool. Di ñaanal suñu borom yëkkati leen, yokk leen ba li ngeen bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom mottali lépp. Jërë ngeen jëf, sant nañ baax.
ما قبله ما غاب إلى بالخروج ما ما قبله ما غاب له ذكر أيضا باه على المصطفى خير لربي تعالى زير لمن فضله بادر لقد جاءكم قد جاء من الله ذي العرش لقد جاء في القرآن على أنك ليس لقد جاءكم قد جاء من الله ذي العرش لقد جاء بالقرآن تقدمك المدى لا أنت الذي أتيت وآدم بين بالحياة ونالوا بك اللايا لذي العرس قد أسلمتكم وسدي إلى الجنات لكم رمت من ربي سلام.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.